Jal Mbombe Yaasin jaal jaalooy Mbombe Yaasin jaal jal Mbombe sallallahu alayhi wa sallam. Jal Mbombe Yaasin jaal jal Mbombe Yaasin jaal jal Mbombe jaalooy Mbombe Yaasin jaal jal Mbombe sallallahu alayhi wa sallam. Aya sadaay jug leen déglu Musa mu tagg fi Mustafa ma ñu tànn Yaasin. Gëjoon naa way ngir ñi sàcc taalif te seen baay Seex Ferul Baasin fa Yaasin. Ngalam teeban ndekon njaayin lu taalif ne xeleer war la yam njàccaar fa Yaasin. Walay ndaamaan di sooru ñoloor gu dangang xanaa dafa repam dafa réer a Yaasin. Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ndegee ga fa Ndar gisee su ko mbar fa Yaasin. Pay waajoog muri daw araamol ku mën na ko def suwee su ko war na Yaasin. Ku xam bay way nga far way ngeen ji yonnen ndegam xam-xam ba sar na ba leer ca Yaasin. Sëriñ Tuuba ni man sama gier gi may way du déglu géwal bu xool ba tirim fa Yaasin. Sëriñ Tuuba ne kuy taalif na taalif ca saaba ya mbaa ca wàlli ya mbaa ca Yaasin. Ku way tawaya ci yonnen mbaa ci waayam araf ya nga way de ngeen ko la fa Yaasin. Te yonnen daf ni waaju ma tagga way nde warlul naa la, nde warlul naa la, nde warlul naa la, nde warlul naa la ajjana faw Yaasin. Li lee tax man ma def géwalam ci baatin ndi way Seex Bamba mbër mi footu Yaasin. Borom tar baaba moo ma jaral di taalif di toor di tooro ngir li mu doon Yaasin. Sula naab rabbo wakaalaani laamin layl naa Bamba maa ngi layil Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonen mi taaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci taaxa wa taar ak mu tayru ñoo di Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci maayi kafar bakaare kookale moo di Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci haadi ka gindi sa maam ya reeran wan la Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci Muxtaar ka Yàlla ne Mustafa ma ñu tànn Yaasin. Ku lay jaay taar na sam xel dem ci Yaasin imaamul mursaliin kilee di Yaasin. Muhammadu mooy turam wa ñu sant baayam wa Ahmadu mbaata Hamidu mbaata Yaasin. Te Hamidu mooy ni man naa ci baatin te Ahmadu mooy rahmatuna fa Yaasin. Njool Makka Seydina Muhammad turam yi mu am, turam yi mu am dañoo lamboo ci maana li mu xeetam ci xewal fa Yaasin.
Ak sa jërëjëf.
Turam yi la ma laaj 200 wa ihda yurama daraayul xayraat Yaasin. Bari tur daana teg la mbar ci maana te mi mbar kenn takaale ba ko Yaasin. Ni sa jina malaayika ña paraamoon jébul ca manas naa ko Yaasin. Juddam bare far na kooka ngeen Yaasin amul ci arab Xuraysin xam na Yaasin. Di yaaram doomi yaaram doomi yaaram surtout Makka Medina du maas Yaasin. Di yaaram doomi yaaram surtout Makka Medina du maas Yaasin. Di yaaram doomi yaaram surtout Makka Medina du maas Yaasin. Su ngeen dégloo ma lim tey maam Yaasin te wax leen taar ba fii kenn du fi mel na Yaasin. Su ngeen dégloo ma lim tey maam Yaasin te wax leen taar ba fii kenn du fi mel na Yaasin. Muhammadu yaari Abdullah Yaasin wa ibnu Fa doon lumière fa Yaasin. Di la labbayka naa labbayka jaaran ca ndigal maam ja. Est-ce que maama Yaasin xusayon ak kilaabon yaari maamam wan murata seni taara ngi mel ni Yaasin wa këhboon ak luwa yun teg ca xaalib ña ngay taara te taarub taaru Yaasin wa fihron teg ca nabdirun teg ca Maalik ña ngay safi jant ngir ceeñeer Yaasin kinaanata ak xusaymata yaari maamam ñi lee di weeri yaa wer laa fa Yaasin wa mudrikatun wa yaasun wa madrun ca seeni kanam la leer ga newaan di Yaasin nisaarun teg ca max din goor gu sempal li ma ladd naan fi la la ñu yem fa Yaasin. Ñi la jàpp ci leeri baatin, ñi la jàpp ci leer ya nen ñoo di Yaasin. Ñi la jàpp ca leer ya nen ya jàpp ca leeri baatin, ya jàpp ca leer ya nen ñoo di Yaasin. Tërëb taaram ba moo leen soor ba noonu may ba no Yaasin sërif la ñu ngir ga Yaasin. Ma wax leen nag ni Seydina Muhammad mel ba tudd Yaasin, tudd ngeen ji mbindeef tudd Yaasin. Ma wax leen ni Seydina Muhammad mel ci saayir ba tudd ngeen ji mbindeef tudd Yaasin. Njool ma ka bindam ba sell ciram yaa jot mu sempal borom ba ko mool du cuune te kaare Yaasin. Seydina Muhammad bindam ba sell ciram yaa jot mu sempal borom ba ko mool du cuune te kaare Yaasin. Deful ab duuñ ba tax nga ni cam fa Yaasin. Seydina Muhammad rëyul ba ni fëtëx na gaa ñiy dox di fàngat di fàng ba mel ni mbaami tuwal fa Yaasin. Wowul ba ni kongo te yaramam du laal weñ, siwul ba ni lambaxit ak a jëm na Yaasin. Di sa kompulaati sa bañu rocca soofal ñeneen to xasab du may taxawaayu Yaasin. Ñeneen to xasab du may taxawaay Yaasin. Njol ma karey sa kumba liiti ñeneen to xasab du may taxawaayu Yaasin. Wetam dafa njandi biiram sew mu xeereer losul noojul li xamee ne laaj fa Yaasin. Loxoom yu salab yu sell Yàlla fu dem te baaraam wey niroog sooroor Yaasin. Njol ma ka bakkanam ba ni fonn mel na nataal ba ndar wër tuñoom yenn mel ni butug ñuy ferme Yaasin. Te yoon naan kat doxit we ñu def ci ramatu lay sukooto te tempo mbaala laa daagoo fa Yaasin. Gëñam ya di saf këyit gi ma yor di mel xet su muuñaa muy mel xet di mel xet fa Yaasin. Ngañam la di saf sooy ba ma gis fa Banjul di ler leri tey ba tari ñu ko kaara Yaasin. Sakkal Yàlla ak njamal Yàlla ak jaalu Yàlla la Yaasin judduwaale du maasu Yaasin. Sakkal Yàlla ak njamal Yàlla ak jaalu Yàlla la Yaasin judduwaale du maasu Yaasin. Bëtam ba ni bàq per ba di saf nenu baax te moo gën a gis borom li mu leer fa Yaasin. Son wateek maa la jox sama carte xol bi ndeyow say candidat nee na wii Yaasin. Su defoon wote maa lay jox sama carte xol bi ndeyow say candidat nee na wii Yaasin. Su defoon lamb yow jaal yaa di sambar dabal door jogil jagil daane ñi fi kontor Sëriñ Tuuba fa Yaasin. Suma Tuuba fa Tuuba suma Tuuba ñeel na ku sopp Bamba te sopp Yaasin. Suma wayloon nag suma wayloon ñeel na ku noonu Bamba te noonu Yaasin. Suma Tuuba Wuy suma Tuuba, suma Tuuba, wuy suma Tuuba, ñeel na ko sopp Bamba te sopp Yaasin suma wayloon nag. Ñeel na ko noon Bamba te noonu Yaasin suma wayloon nag. Ñeel na ko noonu Bamba te noonu Yaasin. Tirub taaram ba la Saaliwu door ci aw doj gileem ni ca tëll génn di nga fa Yaasin. Xudaara kooray fa damdama ñel alayhim musiba du yam ci borom fa Yaasin. Xudaara kooray fa damdama ñel alayhim musiba du yam ci borom fa Yaasin. Xudaara kooray fa damdama ñel alayhim musiba du yam ci borom fa Yaasin. Tirub taaram la sottee saab mu raw asamaan rafarnaahu Yaasin. Wa ma xatala wa ma salabu wa ma xatala wa ma xatala wa ma salabu wa ma xatala wa ma salabu wa ma xatala wa ma salaba walakin li Yàlla waxoon ci Isa ngir ga Yaasin. Wa ma xatala wa ma xatala wa ma salaba walakin li Isa waxoon te ngir ga Yaasin. Te njàmme du waaja naa la fase naa la gontal. Ñëwal ma baara sew ji la léegi Yaasin. Te léegi sax man maa ngi ci yow. Booban may jaale yow jaal, boo ma jël keneen du ma jël fa Yaasin. Te léegi sax man maa ngi ci yow booban may jaale, boo ma jëlul Seydina Muhammad, boo ma jëlul keneen du ma jël fa Yaasin. Te léegi sax man maa ngi ci yow Seydina Muhammad, boo ma jëlul keneen du ma jël fa Yaasin. Te maa ngi ci yow booban may jaale yow jaal. Te maa ngi ci yow booban may jaale yow jaal. Te maa ngi ci yow. Ci toor te buur ya Bamba jàppe daar nasrooya ñëpp ñëw ba toog di waaro. Ma jëkkali mbaaxaan, ma jëkkali mbaaxaan, ma jëkkali mbaaxaan, ma jëkkali mbaaxaan. Ma maama yoon wa Bamba ko jox Cheikh Ibra Fall yoon wa mbaaxaan. Ndar la fekk Sëriñ Tuuba dal di jooy ba xaaco tuubal ko raamal koy maraadi recco. Ma jëkkali mbaaxaan ma maamoon yoon wa mbaaxaan. Ndar la fekk Sëriñ Tuuba dal di jooy ba xaaco tuubal ko raamal koy maraadi recco. Cheikh Bamba naan ko mbaaxaan keroog fa taax Njorbel waxoon naa la nga bay ci loon juboo te jëf maa yow ni ñuy juboo fii fi Ndar. Mbaaxaan naan ko Sëriñ Tuuba feraw na sax. Soo gisee ma lam ca baru xal soom dafa tuubalul Musaa Kalim. Te man tuubal naa la. Bala ma ca ngay jégul naa la. Raamal naa la. Yow Sëriñ Tuuba man mbaaxaan rëcc naa ko. Cheikh Bamba ne ko mbaaxaan jéggal naa la. Abdul Xafoor la ko Sëriñ ba tuddee ngir xam ne mooy jéggali ku ne abdi. Fu Abdoulaye Xaar ma defar rakam njàpp dellu ko jox Cheikh Ibra Fall jëwriñ jë. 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 Limal ma sekk julaat mori sa jaab ñoo yab la joore di kon daar te toog Sëriñ Masamba Mbakke. Sëriñ Masamba Mbakke moo na seero ya jébal ko Seex Bamba ñu faw ko wóor ya. Cheikh Ibra Joob faris la dem Lat Joor. Cheikh Modou Ndumbe Mbakke yo ko mooy góor. Fab la la faal ak Penda Faal ak gañ siri jébbal leen Cheikh Ibra ti garmi ya bari. Comme ça si booy Mboole sa kumba ceemaan yi gelwaat dootul lekk alamaan moo jàpp bay bayaat ma neelam doom ya jox leen borom gaawaar mu na seen looya fab Siidi Njaay ak Buuna Njaay jébbal leen Seex Abdul Mustafa mu yor leen fab seen na jaay Ahmadu Mama Xuraja jébbal ko Amdil Mustafa xar xaraja Seex Abdu Abbas, Seex Abdu Abbas, Seex Abdu Abbas ak Sëriñ Afar ñaan Seex Abdu Abbas ak Sëriñ Afar ñaan Maam Cerno Faati Mbàkke am na leer ñaan Seex Abdu Abbas ak Sëriñ Afar ñaan Maam Cerno Faati Mbàkke am na lan ñaan Maam Cerno Faati Mbàkke am na lan ñaan ma kodde salak may sa mbay ma samba sangoonu ñoo xam nanu Seexu Bamba bar Saaluma bar Geej bar Jaago bar Ngay xam nanu sota Mamba lay sa manca ngay limal ma buur siin kumba ndofeen mbar ma Jurbel la jébbuloo ci Seexu Bamba mbar ma Seex Samba Tukulóor Ka lu ma ko yónni mu jox ko naaru góor weex woy sànni te ooya fan ndaali tukki Saalum waree ba jëblu ci maam naan ko maalum Alburi moom salaw joxoon na Bamba léppam Alaaji Seex Anta defal ca léppam ñeel ñoo xambaare moo di kon fa Bamba naa bu ci naaf duna tey layi Bamba Seex Bamba naan ko ñoo xambaare yow ci àdduna ngir bonam gi ama dunaar wàcc ngir sa bon gi man ko yaa xam lépp moo tax maa ngi jox naa la saaroo gi te maa ngi yaa ngi keroog bisum njëbal gi am na firnde Seex Bamba nangu na ku mu doon no fardi nee na ko ñu xambaare yaa ngi maa ngi buur Yàlla ngi xam nga ni mooy boor nangu naa njëbal gi dama ca topp ndigalal buur Yàlla te daw la muy tere nga xam ni mbar la ma dellu dali lëf ca wuur ya jébbulo kon tey nga xam ni Seex Bamba rek moo sa bulo neel mburtu saw bu pol boon fa Kawlax njëbbal na Sëriñ Basiiru rooga mooy lox Sëriñ Basiiru foofu na denc doomam yaa jaban Seex Bamba yaa bari ndam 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 yaa jaban Seex Bamba yaa bari ndam. Sëriñ Basiiru nas na ruy Saalum jébbal Sëriñ Tuubaa ne leen ko maalum ma wax la tuur ci foore ngay xaali yandoor nag mbaaxaan ci waa Kajoor yi nel xaari baaba nel xaari baaba nel xaari baaba nel xaari baaba mooy firil nasaraan ya mooy yuri doona waa xar baax ya ba mu ñëwee ci Bamba daal koy dénk mu daal di jébbalu mu daal koy dànk yaa xaadi kun fi diini baaba xayri wala takun fi diini baaba sharri Bamba ko waxaadi mu daal di jébbalu mu boole ko Seex moom nu mel na pulo li la tax ba Seex ma yebal ko Ngaabo moo sant kër ga dana am tuyabo Seex Mbàkke Seex na la ko Bamba sàkkal Seex Amsata Seex Ibra Lo di màggal Seex Ibra Lo denc na doomi Bamba moo def xalifa do Sëriñ Masamba yal na nu bokk gudd fan baagale sunuy meber ci daraja ñay màggali amina amina ne leen amina ci daraja Mbeen Mbàkke ma mu yor noona seen leer ya jolli na ngëndoo ba leeral la dale ngaabu njëm rook Jurbel tagal ma xaadima du naar ku gore la ma yoon taawoon boobu waaye foore la nga daal bi ndeelanteeg biray nasaraani ba mu ñëwee ful gis ak mbaaxaani Seex Bamba yor na ko fa seexi Njurbel door ko yebal ngaabu te dun ko gërbal bul fàtte Xaadimu Tufaw moo yoroon tool te ay waxtu yokk daa tebal kool Seex Bamba nas na rooga ñëw na jébbulo Xaadima tar soob la Bamba soppoon moo jëkk jébbulo te maas ga mu nekkoon Seex Bamba mos na ko ni Seex Bamba mos na ko ni yow mi xaadi loo atte tey fil ardi bil araadi mu ni ko atte naan yaa mat ilimaan fii saayirin wa baatin fii samaan ngir ko du yow su jiite woon say maamam ba tey nu sabal ko joj wala mu juum wala mu juum nu sabal ko joj wala mu juum. Seex Mbàkke Buso, Seex Mbàkke Buso, Seex Mbàkke Buso, Seex Mbàkke Buso, Seex Mbàkke Buso.